Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Di yëkkati nag ay kàddu yu gàtt, yu leer, yu wóor, yoo xam ne xam nañ ko ci jëmm ji. Ndax 68 laa xamante ak moom bu wóor, moom sëñ Ba, moom sëñ Basiir, sëñ Bada Fall, sëñ Basiir Fall alxuraan mii di fi ñëw di toog ak moom, muy doon sama kilifa, doon sama sëriñ, di doomi sëriñ Mbacke Fall, di xalifaam. Di waxtaanee ak baaxam liñ ci xam. Wolof nag day wax ne loo xam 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 Sàmba mu gën laa xam boppam. Daawuda mii moo nu gën a xam sëñ bi. Lim ci wax, yaakaar naa ni ku ko dégg da nga xam ne foraatu ko. Waaye may itam li ma ciy wax, bu guddee bu gàttee, danaa sàmmonte mu nekk dëgg. Xam naa ne daal ku gëmoon Yàlla, gëmoon Cheikh Ibrahima Fall mooy sëñ Bassirou Fall alxuraan. Ndax man sax sama luq njuur ak sama copte àggoon na ci man laaj ko laaj yoo xam ne metti woon na lool lool lool, man laaj ko, waaye mënu ma ko a ñàkk laaj. Mooy ni ko Daawuda waxe, lan mooy cosaanul ñu naan ko Bassirou Fall alxuraan te wàcce wuñ ko ci moom? Te loolu siiw na. Boo bindoon ab lettre, foo ko mën a binde, bind adresse yi ci kaw Bassirou Fall alxuraan, ku ko teppe te ñëw fii da ngaa jubadi, waaye fii lañ ko war a teppee. Loolu Yàlla def na ko. Waaye nag yokkuloon boppam ci taxawaay, ci yoqamtiku, ndax wolof day wax ne yokk sa taxawaay ci yoqamtiku mën naa nekk, waaye du yàgg. Bassirou Fall deful woon loolu. Laaj naa ko it bis bii Daawuda Bey wax, wax na ko lan moo waral bis boobu, lan mooy cosaan li dëgg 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 dëgg, muy bis boobu mu doon def ci Tiwaawan te Alaaji Bara jox ko ndigal mu toxal si ko fii, ñu koy defee fii Jannatu. Loolu itam wax na ci lu bari. Loolu nekkoon na it koo xam ni ku dëggoon la ci mu doon def, ndax man nekk naa fii, nekkoon Ndar, ñu amoon fa mbooloo moo xam dañ ko faa sosoon. Loolu li ma koy nettali bari na, barki dem laa ko mujj nettali ci armeel yi, te fooba sëñ Ngonde mi mag ci doomam yi yaakaar naa teewee na ko, ak sëñ Xaadim doomi sëñ Bada Fall, yaakaar naa ñooñu ñoo ci mag, teewe woon nañ ko keroog may nettali loolu ci armeel yi. Man leen seen baay li ngeen wax ci yoon wi toppante la, ni ko sëñ Daouda waxee ci sëñ Cheikh Fall Mbor ne bu fekkoonte ne dégg nga yoon wi day toppante, mag mag rakk topp mag, doom topp baay, noonu bu fekkoonte ne du noonu kon day yem ci sëñ Cheikh Fall Mbor. Loolu wax ju wér la, ndax li may bëgg a wax moo koy confirmer mu leer. Ndax man jógee naa Ndar ànd ak ñeneen di siyaare xalifa yi sëñ Tuubaa yi, tàmbali ko Cheikh Abdoul Ahad ba ci ay rakkam, ba ci soxna May mii nga xam ne moom ngeen wax ne foofa la site bi nekk, soxna May Saxiir. Maanaam bi ñu ñëwee ñu dem ci sëñ Modou Aminta, boobu moo fi nekk xalifa général de Baye Fall, boobu doomi Cheikh Ibra yi jeex na, sët moo fi njëkk a toogal Cheikh Ibra, sëñ Modou Aminta moo fi njëkk a toogal sët bu toogal maamam ak baayam, sëñ Modou Aminta. Ñu dem fa siyaare ko waxtu ngoon, ba ñu demee siyaare ko bàggal, ñu ne ko ñu ne dañuy ñaan sax waa dëkk bi, daayira ba Ndar gën jógee, daayira boobu tudd Muxaddamatul Xidma, Cheikh Abdoulaye moo ko tuddee woon ci yooyu jamono, mu maase ak yokku jumaa ji ci yooyu jamono. Dañ doon ñaan bu ñu fi ñëwatee ci sëñ Modou Aminta, ginnaaw dem nañ ci waa njabootu sëñ Tuubaa gi, dem ci njabootu maam Cheikh Ibra gi, sëñ Modou Aminta fi ne, ñu ñëw jaar ci yow benn bala nuy dem nu jaar fi, bala nuy dem Mbakke, wala bu ñu jógee Mbakke nu jaar fi yow. Mu ne waaw, moom sëñ Bassirou Fall alxuraan fii ak yor-yor, mu jox ma café ma ndékki ba pare. Booba la keroog rabb soxna suñuy wax rabb jang ndey mat sekk ak tukkuleer sekk, bis booba la faatu. Mu ne moo seen Jóob, ma ne ko Fall, mu ne ma dokk bi ma ko waxee, ma ne ko waaw. Mu ne bu leen ñëw sama kër. Ma ne ko ah Fall, mbooloo mu jóg ngir Yàlla gimmi Cheikh Ibra di ziar si, dem ci waa njabootu Sëñ Tuubaa gi, dem ci njabootu Cheikh Ibra gi, bëgg a ñëw sa kër, nga ne bu leen ñëw. Mu ne waaw, bu leen ñëw. Ma ne ko ah waaw, loolu de moom moo ko sañoon xam, danaa ko xam. Mu ne waaw, da nga ko mën a xam, dana la ko wax. Mooy yéen bu ngeen jógee fii ne da ngeen dem ci kër Cheikh Ibra di sàkk fu ngeen di jaar, da ngeen di jàpp ne la fa nekk laa doyul, ngeen di wut lu ngeen laltaayoo. Bu ngeen jógee kër Cheikh Ibra lañ fa jëlee, bu ngeen jàddaatee feneen day mel ne dafa doyul, ngeen di wut lu ngeen fu ngeen feccalee.
Cheikh sëñ Modou Aminta moo fi Cheikh Ibra ci kaw suuf. Sunu lépp nga foofa. Bu kenn ñëw fii man di ma jox benn daraja wala mu di ma jox dara, yem nañ ci sëñ Modou Aminta. Loolu ma gën ma xam ne ku bëgg daraja doo wax loolu, ku bëgg daraja wala nga wut tiitar doo wax loolu. Ni xaalis neexe ak mbooloo mu gaare sa kër, ay oto gaare ñoon ab daayira la, dégg nga maanaam loolu ku ko sagowul, dégg nga maanaam la ngay sagoo doy na la. Kon sëñ Bassirou Fall nekkoon na koo xam ne ku wéetaloon Cheikh Ibra la, waaye ku gëmoon Sëriñ Touba la. Te lii sëñ Daouda wax it, sëñ Lu Ndiaye mi wax ko, mooy wane ne moom li mu nekkoon da caa weex tàll. Ndax bis bu toll ni bii muy defal maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñëwee mu ñëw fii, ñu xëy war a dem Tivaouane, bala moo dem Tivaouane mu defar fii ay xéewal yoo xam ne man ci sama kanam lay doon, ndax booba maa ngi ci penc mi, yóbbu ko ci barabu sëñ Touba ba, kër kilifa yi fu nekk mu dugal fa ndab ay caa ñam yoo xam ne dañ koy waajal te demagul Tivaouane. Bu ñuy dem Tivaouane mu taxal fii ay oto di fay, kenn du ñuy dem gratuitement te kenn du fay ngir jëmmi Cheikh Ibra. Ba Alaaji Baara mi fi nekkal sëñ Touba jëkk a wuutu sëtu sëñ Touba, jëkk a wuutu baayam, bi mu fi toogee moo ko jox ndigal lul ni ko Daouda Bey waxee léegi mooy li wér. Sëñ Touba ku koy liggéeyal da ngay taxaw ca fam nekk. Bu ko defan xaayit mu dem xaay, ndax Cheikh Ibra jaral nanu ko, ndax Cheikh Ibra woon sëñ Touba. Bu doon Cheikh Ibra, sëñ Touba mën naa ñëw ba dem te nin ci bénéfice duñ ko ci bénéfice. Te Cheikh Ibra bu ñu la nee moon woon sëñ Touba, duñ ko wax rek ci ay daanukat wala wax kii nii, ndax dëkk bi Cheikh Ibra ko, Cheikh Ibra ak sëñ Touba ànd gor ko. Cheikh Ibra amu fi kër, déedéet, kër doomi Cheikh Ibra fi am, waaye kër goo xam ne Cheikh Ibra ko moom boppam fii te fa xam ne moo ko sanc sam fay bant fii ci dëkk bi, koo xam ne dama ci dimbali, man xaw ma ko. Mbàkke la dëkkoon. Dama lay wax rek, génn na fi ba am lu mat 70 at yu topp, ñu doog ko wutal kër Jannatul Mahwa, kër goo xam ne it boo doon wër dëkk bi pour nga gis fa kër gu mel noonu dana jafe. Nii moom amu fi de, ndax dëkk bi daa rëy te lépp wax da nga koy assumé. Nit day wax lu leer nañ, bu ko defee koy dégg mën koo xam. La ci des mooy moom bi mu jógee fii barabam bii ñu ko denc, donte histoire wax na ci lu baree baree bari loo xam ne du fi xaj, te it buñ jëdu bëgguñ jëdu guddi ci lap, waaye ju ñu leen a borom moom xel su ñi xam ne dañuy gëstu lu bari. Barab bu mu fàggu woon la, barab bu mu digle woon la, moom barab bii. Waa barab bii ñu ko def nii moom Cheikh Ibra la wax, Cheikh Ibra ci boppam. Waaw, ndax maanaam bi ñuy defar barab bi ak li ci xew ak yi ci xew ak yi ci xew, loolu rek mat na ay waxtaan yu waxtaan kenn xamul nu mu toll, ndax yëpp man dama ko doon topp, ndax Yàlla dafa dogal histoire neex ma lool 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 lool. Aw ma xam-xam waaye bëgg naa histoire, moo tax xam naa ci lu baree bari ci mbir mooma. Sëñ Basiiru mii nag mësta teggi tànkam foofee. Kon daal sëñ boobu li ñuy ñaan Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, waaye ku tegoon mbiram ci yoon la, ku bëggoon lu baax la, ku gëmoon Sëñ Tuubaa la, ku gëmoon Cheikh Ibrahima Fall la, ku bëggoon lu leer la, ku bëggoon lu wér la. Te it billahi wallahi tallahi ku jaxasoo ak moom xam nga ne nitu Yàlla dëgg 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 mooy sëñ Bassirou Fall Alxuraan. Ndax néew na nga toog fa moom te waxu la loo xam ne dana la jëriñ. Ndax man jaar naa moom ci yu demee noonu, yor naa kurus yi ñuy wér de rek, yooyu nga xam ne day am numéro yi tak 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 tak, ñëw fi moom mu ne ma li Ousseynou Diop lii la, mu ma ne ko lii kurus la Fall. Mu ne ma nu mu nekk kurus, ma ne ko ah dañ ci compter rek. Mu ne ma gis, ma jox ko ko, mu xool ko xool ni ma ah moom lii rek lay génne. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah ndax kii di tax ko am solo. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw amul aw kii di ma ah kii mën nga am lu ko gën. Daal di jóg dugg ci biir néegam, bàyyi ne fi ñu toog ci mbaar mi, génne fa kurusu saytoon gu ndaw teg ko ci sama loxo wax ma ci. Te it daana joxe ay basmala, daana ci jëfandikoo noo xam ne ñi ma ko gën a xam bu ñu ko déggee daañu xam ne fenu ma. Bismillahi rahmaani rahim, billahi wal kitab, da daan defare di yéege di raxase, waaye ñu ko doon sëriñ boo xam ne da doon profité di damate nit ñi ak di leen exploité. Wa ma shahidna illa bi ma xalim na. Nit moom booy seede ñoom la ngay seede na nga ko mën a am. Te itam dëgg bu ñëwee na nga ko wax, xulaw xaq walaw kaana murran, donte sa baat bi day wadd it waxal dëgg rek ngir jëmmi Yàlla, ndax loo wax da nga ko waxaat. Waaye billahi sëñ Bassirou Fall alxuraan mii, billahi comme gën teewu laa baax, ku baax la, ku baaxuk njaboot la. Ay doomam yëpp ñu ci bari xam naa leen, tàmbale ko ci sëñ Ngunda, jaar ci sëñ Cheikh Soda mi nga xam ne kenn laang man kenn laang moom, ba ci ay seeni rak kër sëñ Bassirou sëñ Bada gi itam noonu. Loolu it alhamdulilahi rabbil alamina, sëñ Daouda Bey mi nga xam ne moo nu ko gën a xam, gën leen gën a yàgg ak ñoom, lim ci wax doy na sëkk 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 sëkk. Da fekk daa fekke muccul. Maa ngi jégalu bu ñu ci doon wax ba tisbaar it du jeex, ndax man li ma ci xam bari na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, Mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.